Kon tey ji 15 juillet, ci teewaayu njiitalu préfet département de Guédiawaye, dañu am mbégte ñëw tàmbali juróomeelu atu projet bi nga xam ne moom la ñuy woowee projet Pro Banlieue. Projet boobu nag, at bu jot fii ci Guédiawaye day dajale ay volontaires yoo xam ne ci école formation professionnelle la ñuy jóge, ak ay entreprise ak ay service su état, ñëpp ñëw lëkkaloo, jàppalante loxo ci projet defaraat école yi nga xam ne seen bâtiment yi dafa am yu ci yàqu. Waaye tamit Pro Banlieue day dem ba tabax ay salle de classe yu bees ak ay bloc administratif. At bu jot nag benn école la ñu tàmmoon di liggéey, waaye ren ñaari école la ñu songandoo, mooy collège Cheikh Anta Mbacké, ñu gën ko xamee ci collège Canada, ak le lycée de Pikine, muy lycée bi taxaloo collège Canada. Danañu permettre nag ñu defaraat salle de classe yi yàqu yëpp, waaye tamit au total dina toll rien que pour collège bi ci 12 classe ñu ñu tabax. Lycée bi moom dina dem ci 36 classe yu bees, maanaam daanaka lycée bi dañ koy defaraat presque totalement ak benn bloc administratif. Liggéey boobu nag yaatu na, am na solo, waaye dafa ñëw fekk ci programme bu yaatu boo xam tàmbali nañ ko depuis 5 at fii ci Guédiawaye, ba tax na ñëpp ñuy liggéey ci éducation ak formation seede nañu ne liggéey boobu am na résultat bu am solo bu mu am ci examen yi nga xam ne xale yi ñu ngi koy def, ñu ngi koy xool. Ba ci baccalauréat bi ñu génn, ku nekk xam na ne résultat yi métti na lool, waaye fii ci Guédiawaye am nañ ci résultat yu xaw a tane. Effort bi nag warul yem foofu, dañu war a continuer ndax fexe Guédiawaye nekk dëkk bi nga xam ne moom mooy champion ci wàllu éducation. Su ñu yegsee fii nag, dañ ciy sant bu baax état bi, ndax service su état bi ñu ngi ñuy jàppale ci liggéey boobu. Waaye itam ñu ngi ciy sant suñuy partenaires, ay entreprise privée yoo xam at bu jot ñii dañuy indi ciment, ñii peinture, ñii carreau, jàppale ñu ko. Ren nag li ci gën a am solo mooy am nañ délégation ay volontaires, ay xale yu jógee ba Chine, ñëw fii toog ak xale yu Sénégal yi 2 weer ngir bokk liggéey boobu, defaraat école yi. Loolu donc mooy li nga xam ne vraiment ñu ngi koy rafetlu, di leen sant, di leen gërëm.
Une question, la dernière.